Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad al-faatih al-xaatim naasir al-haadi wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya Ahmad Cheikh yuhduru lana bi hadal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu nasiya incha allah. Ñu ngi ñëwaat ba tey ci wax maqaama xutbaaniyatu. Lu tax ñu jël maqaama xutbaaniya wala suñu darsu bi moo ñëw ba àgg fii, waaye mu tombeek feetu maqaama xutbaaniya, parce que xutbaaniya ñu ngi ci diggante muharram ak safar. Jamono ji ñu ngi ci safar, te ci la ñuy feete maqaama katmiyatu. Waaw, muharram bi mooy maqaama xaatimatu wilaatu muhammadiya, te loolu yëpp ay martaba la ci xilaaf ci xutbaaniyatu. Kon suñuy waxtaan ci xutbaaniyatu war ne loolu lu yey la. Waaw, Seydi Muhammad bun Mishri radiyallahu anhu wax na ne sami'tuhu yaqulu radiyallahu anhu mimma akrama allahu bihi qutbal aqtaabi an yuallimahu ilma ma qabla wujudil kawni wa ma waraahu wa ma la nihayata lahu. Jëlee nañ Seydi Muhammad bun Mishri radiyallahu anhu mu ne dégg na Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu di wax ne bokk na ci li Yàlla di teralee xutbul aqtaab yi. Te wax naa la démb lan mooy xutbul aqtaab. Xutbul aqtaab moom mooy xutbu jaamia, yaa ngi dégg, moom mooy ba tey xutbil maktum, dégg nga, parce que moom moo yéeg ci martabatu maktum bi, dégg nga, ak yeneen yoo xamante ne Yàlla yéege na ko ci moom xutbu boobu noonu. Mu ne dégg na moom Seydi Tijaani radiyallahu anhu muy wax ne xutbul aqtaab bi Yàlla daf koy xamal xam-xam woy njëkk. Waaw, maanaam xam-xam woy njëkk qabla wujudil kawni, avant sax àdduna bi di am, daf koy xamal li xewoon. Waaw, xutbul aqtaab bi dafay xam loo xamante ne avant àdduna bi di xew la. Moo tax mu ne an yuallimahu ilma ma qabla wujudil kawni, daf koy xamal xam-xam boo xam ne avant àdduna bi di am sax moom daf koy xam. Wa ma waraahu, après àdduna bi itam bu amee ba noppi daf koy xamal xam-xam boobu noonu. Wa ma la nihayata lahu, daf koy xamal xam-xam boo xam ne du luy jeex itam. Waaw, moo tax xam-xam la yoo xamante ne yu jéggi dayo la, yal na Yàlla xamal ñu ci. Dégg nga, loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na loolu yëpp ci ni mu koy jàngalee, mooy bi mu waxee ne inna Allaha rafa'a liya dunya wa ana anzuru min mabda'iha ila muntahaha. Man Yàlla yëkkatil na ma àddina, maa ngi xool fi àddina bi commencé ba fi àddina bi di jeexee yëpp maa ngi koy xool. Kon loolu yëpp yonent bi mu ngi doon jàngale maqaama xutbaaniya bi nga xamante ne yaa ngi dégg martaba bi ci moom la nekk, dégg nga, te képp ku ci yéeg itam ci madadu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ci nga mën a am, dégg nga, yonent bi moo lay tëbb maqaamaat yooyu noonu, dégg nga. Mu teg ci mu ne waani yushhidahu zaata bi ayni zaati, dégg nga, mu ne Yàlla daf koy xutbu boobu Yàlla daf koy seedeel pe Yàlla bi, yaa ngi dégg, ci jëmmi Yàlla bi, maanaam dafay taxaw ci jëmmi Yàlla bi seede pe Yàlla bi, gis ko xaqiqatan, dara du ko ci réer, dégg nga. Foofu nag la ëppee doole mboolem keneen ko dul moom, parce que foofu la Baay radiyallahu anhu doon waxee Cheikh Ibrahima Fall bu ko si dégg naa xissa boobu ñu nettali ma ko, gisuma fenn fu ñu ko bind nag, dañ ma ko nettali. Mu ne ko xam naa lépp Yàlla, xam naa lépp Yàlla ba jeexal ko. Loolu doo dégg wali bu ko wax, dañuy wax ne rek aarifu billaahi, ku xam dara ci Yàlla. Yaa ngi dégg, am na xutbu yoo xam ne sax xamuñ lépp Yàlla. Kon ki dem ba ne xam naa lépp Yàlla dara desu ci, kon dëgg-dëgg kooku mooy ki Cheikh Tidiane di nettali nii ne waa nuy shahidahul zaata bi ayni zaati, koo xam ne Yàlla seedaloo na la pi Yàlla bi, jëmmi Yàlla bi, waaye ci jëmmi Yàlla bi itam nga ko seedee. Mu ne waan yuallimahu ilma jamil asmaa'il qaa'imi biha nizaamu kulli zarratin min al kawni. Mu ne Yàlla daf lay xamal xam-xamu mboolem tur yi nga xamante ne ñu ngi taxaw ci li Yàlla organisé àdduna bi. Amul dara dara benn mbindeef bu Yàlla amal ci kaw suuf ak bu Yàlla amal feneen ci beneen aalam lu dul ne yow da nga xam turam.
Yaa ngi dégg, ci mboolem mbindeef yi di nga xam turam.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant.
Mu ne mboolem lu Yàlla amal ci kawnu bi rek, lu yem ni sax pepp suuf bu gën a ndaw amut ci àddina bi yëpp nu mu toll, Yàlla daf koy xamal xutbul aqtaab. Dégg nga, dina ko xamal itam turam. Yaa ngi dégg, mu ne wa hiya al asmaul aaliya. Boo xamul tur yooyu nag, mu ne tur yu kawe la. Dégg nga, waan yu xassisahu bi asraari daairatul ihaatati. Mu ne xutbul aqtaab Yàlla daf koy jagleel daairatul ihaatati. Yaa ngi dégg, wa jamii fuyudihi wa maxtawat alayhi. Dina xam itam mboolem loo xam ne peeg na ko ci ay fuyudaatam. Yaa ngi dégg, ak mboolem loo xamante ne peeg na ko ci ay asraaram moom daairatul ihaatati. Daayiratul ihaatati nag boo ñëwee ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxoon. Dégg nga, mu jaarale ko ci alwasitatul akbar Seydi Muhammad Arabi Damrawi radiyallahu anhu. Dégg nga, ci la ko joxe woon. Mu nekk moom itam secret boo xam ne secret bu mag la. Dégg nga, boo xamante ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleloon, pour nga xam ne ci Cheikh Tidiane xutbul aqtaab la woon. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Mu nekk daayira boo xam ne dañ koo xaaj ci juróom-ñetti xaaj. Dégg nga, bii cëru Jibril la, bii cëru Mikaayil la, bii cëru Israfil la, bii cëru Azrail la, bii cëru Ababakrin la, bii cëru Usmaan la, bii cëru Ali la, bii cëru Seydina Omar la. Yaa ngi dégg, moom nag mu nekk xutbu bi nga xamante ne moom moo nekk ci digg bi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg, loolu moo tax ñu tudde ko daayiratul ihaata, mooy daayira cercle boo xam ne dafa peeg mboolem li fi nekk, mboolem aalam bi. Dégg nga, noonu la nekkee. Loolu nag moo tax mu ne wa bi hadihi al umur xussa an ruusi al afraad alladina hum mafatihul kunuz. Mu ne ci mbir yooyu nag ci la ñuy jagleelee ñi nga xamante ne ay ruus lañ, ay njiit lañ, mooy ruusil afraad, mooy njiitu xutbu fardu yi. Dégg nga, mu ne alladina hum, te ñooñu boo leen xamul ñooy mafatihul kunuz, ñoom ñooy mafatihul kunuz yi. Wala yaalamuuna annaha xaasatun bihi illa qawlu daairatil ihaatati fa innahum yaalamuuna annahu xaasun bihi. Mu ne xamuñ ne Yàlla jagleel na leen, dégg nga, maanaam Yàlla jagleel na xutbu bi daayiratul ihaatati. Dégg nga, lu dul waxu daayiratul ihaatati ñoom moom xam nañ ko. Dégg nga, te xam nañ itam ne ban jagleel la ci xutbu bi am, ban jagleel la xutbu fardul jaamii am ci boobu maqaam. Dégg nga, mu ne wa amma mashhaduhu fala ilma lahum bihi. Mu ne amma mashhadu, dégg nga, xutbul aqtaabi, dégg nga, fala ilma lahum, xam-xam ñeedu leen ci moom. Dégg nga, moom mashhadam, parce que bul fàtte ca njëlbeen ba Cheikh Tidiane waxoon na le mashhadu xutbul aqtaabi, mu ne wa an yushhidahu daata bi ayni zaati, maanaam pay Yàlla bi moo koy feeñal, moo koy seedaloo jëmmam bi xaqiqatan, mu feeñoo feeñuwaayu xaqiqatu pay Yàlla bi. Moo tax kenn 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 xamut ko. Dégg nga, jagle luñ kenn itam ci nga xam xutbul aqtaab. Dégg nga, moo tax mu ne fala ilma lahum bihi li annahu yadxulu, dégg nga, xadrata min baabil maxda'i, parce que moom dafa dugg ci xadra bi, moom xutbul aqtaab, ci buntu maxdaa. Maxdaa nag, dégg nga, mooy mbir moo xamante ne comme genre hatif la rek. Am na ñu wax ne deet, maxdaa benn xeer bu ndaw la buy nekk ci benn kii, maanaam benn juma wala benn jàkka zaawiya. Dégg nga, souvent boo fa duggee da nga fay fekk xeer bu ndaw boo xam ne dañ koy tiim ak yu demee noonu. Ñu ne loolu ni mu duggee ci xadra bi, noonu la xutbul aqtaab itam di duggee ci xadra bi. Loolu yëpp lu mu la bëgg a jàngal mooy daayira suñ ko waxee, daayira bi mën na rëy, yaatu lool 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 lool, waaye boo xoolee daayira bi am na centre. Centre bi benn point bu ndaw a ndaw a ndaw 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 la boo xamante ne moom mooy sabab daayira bi am, mooy sabab cercle bi am.
Daayiratul Fadli kuñ fornome
Te moom su amul woon rek cercle bi du mën a taxaw, daayira bi du mën a taxaw. Su màbbee itam cercle bi dafay màbb, daayira bi dafay màbb. Cercle bi nag foofu nga gisee mboolem xutbu yi wër cercle bi. Dégg nga, noonu la demee. Moom nag moom mooy xaqiqatu centre boobu noonu. Dégg nga, moo tax mu wax loolu, mu ne waxu mahjubun anhum, moom dañ leen yiir. Xam nga cercle centre bi Bëriwul ku ko mën a comprendre lu dul ne dañ koo tracé. Buñ ko tracé nag, ñu tracé diamètre yi, di nga gis kii bi, centre bi, parce que centre bi mooy fi nga xamante ne fa la ñaari diamètre yi daje, foofu mooy centre bi. Yaa ngi dégg, moom moo définir ñeenti angle droit yi nga xam ne dëgg-dëgg moom moo téye mboolem cercle bi. Dégg nga, su ko defee foofu nag la xutbu bi nekk. Moo tax mahjubun anhum, dañ koo yiiri mboolem xutbu yi nga xamante ne, dégg nga, ñu ngi falu maqaama xutbaaniyatu. Dégg nga, foofu nag la leen jiitee, foofu la jotee xam-xam boo xam ne kenn ci ñoom jotu ko. Moo tax mu ne wa nasaba radiyallahu anhu hada al kalaama li Abil Hasan Chadali radiyallahu anhu. Mu ne wax jooju nag dañ ko askanalee Seydi Abi Hasan Chadali radiyallahu anhu, moo ko doon waxtaanee, waaye ci ginnaaw Cheikh Tidiane itam radiyallahu anhu waxtaanee na ko, dégg nga, radiyallahu anhu. Moo tax boo demee ci Seydi Mouhamad Kan Suusi, ci téeréem buñ tuddee Xulalil Zanjafuur yi, dégg nga, moom itam mu ngi fay nettali lu mel noonu fi ajubati asilatu tayfuuriya. Dégg nga, nettali na Sidna radiyallahu anhu min ahwalil qutbi wa awsaafihi. Dégg nga, maanaam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu muy nettali qutbu yi seen xaal, yaa ngi dégg, wa ak seen melo, wa awsaafihi al qutbaaniya, ak melo bi nga xamante ne, dégg nga, noonu la xutbu bi war a mel. Mu ne maa yu di hisul uqula, loo xam ne dafay gëlëm loo xel yi, xel yi mënuñ koo jàpp mukk. Dégg nga, mu ne wa yudhilul afkaar, dafay suufel xalaatu nit ñi itam, munoo xalaat ba jàpp loolu. Mu ne wa yuxayyirul albaaba, waaye dafay jaxase même xel yi, parce que loolu ku ci àggut munoo expliquer xaqiqatan mbir mi lan la. Mu ne walaysa lana illa taslimu wa tasdiqu tàmm. Mu ne dara warut ñu ci rek lu dul jébbalu rek, jébbalu ci, waaye dëggal ko itam, bàyyee ko noonu, parce que yow xamoo ci xaqiqatan, dégg nga, liñ ci jublu. Dégg nga, su ko defee Seydi Muhammad bun Mushir wax na ne wa sami'tu cheikhna radiyallahu anhu yaqulu alxalifatu lahu tasarrufu al aam, yaa ngi dégg, wa hukmu shamil atam fi jamii al mamlakati al ilahiya. Mu ne soo xamut xutbu fardu bi, xutbul aqtaab bi, te mooy xutbu fardul jaamia, mu ne Cheikh Tidiane wax na ne al xalifa, te moom mooy xutbul aqtaab bi, xalifa boobu noonu, mu ne lahu tasarrufu am, moom moo tasarruf ci mboolem kainaati, ci mboolem mbindeef yi, ci mboolem nekk gi, ci amut lu Yàlla amal lu dul ne moom moo tasarruf foofu noonu. Dégg nga, mu ne wal xukmu shamil, mbooleem atte yu daj yi itam, dégg nga, moom moo ko yor, ci loxoom la nekk, ak tàmm bu mat bi fi jamiil mamlakatil ilahiyya, ci mbooleem moomeelu Yàlla. Loo xalaat ne lii daal moomeelu Yàlla la, Yàllaa ko moom, xamal ne xutbul xalifa, dégg nga, moom moo def te jël lii foofu, moo def tasarruf foofu noonu, yaa ngi dégg, ci mboolem nekk yi. Dégg nga, su ko defee walahu bi xasbi dalika umumul amri wa nahyi. Mu ne ñeel na ko ci mboolem loolu noonu, dégg nga, ak lu mu toll, dégg nga, ba matale loolu yëpp, dégg nga, maanaam al amru wa nahyu, digle yi ak tere yi, yaa ngi dégg, ci loxoom la nekk. Dégg nga, su ko defee ñu tënk fii ni audio yaa ngi gudd, ba suba incha Allah ñu continué waat ci, dégg nga, maqaama xutbul aqtaab bi, yaa ngi dégg, te mooy xalifa Yàlla bi, te moom mooy xalifa yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam ci umma bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadri wa miqdarin azim.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.